Xale bu jigéen bi moom mi yaayam dafa teel a génn àdduna, waaye it baayam teel a génn àdduna. Moom mi doon dund ak tantam ci biir kër gi ak benn rakkam ju jigéen. Ginnaaw loole nag tantam ji daf koy bunduxataal, waaye it di ko door, di ko torturer ci kër gi, waaye it di ko liggéeyloo ay liggéey yu metti. Ginnaaw loole nag tantam ji ak mujj gu ñaaw la am, mu di ab histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Balaa boobu ñoo ngi lay dalal ci suñu chaîne bi di suñu Histoire en Wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaani ay jaar-jaar yu am solo lool. Yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yem ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jëriñu. Histoire bi moo ngi amee woon ci benn dëkk, village bu sori lool. Amoon na fa benn femme bu fa doon dund, doon wuyoo ci Maguette. Maguette nag amoon na doom ju jigéen. Doomam ji nag mu ngi doon wuyoo ci Awa. Waaye it Awa mi amoon na rakk joo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, waaye it bokkuñu yaay. Moom nag moo ngi doon wuyoo ci Asu. Asu mi yaayam dafa teel a génn àdduna, waaye it baayam teel a génn àdduna. Moom mi nag deseg tantaam, waaye it ak magam ju jigéen ji doon wuyoo ci Awa. Ginnaaw loolee ñoom ñi ñoo nekk ca kër ga, waaye it ka nga xamante ni nag moo di Asu, moom mi nag lépp lu war ci kër gi moo koy def, waaye it mooy liggéey liggéeyu kër gi. Ka nga xamante ni moo di tantaam ji daf ko sonal lool, waaye it di ko liggéeyloo liggéey yu metti. Waaye it ka nga xamante ni moo di Awa, moom mi nag day ñëw ci moom di ko ñaawal, waaye it di ko kokkali ca liggéey ba nga xamante daal daf koy liggéey. Ka nga xamante ni nag moo di Asu nekk koo xamante ni dafa sonn lool ca kër ga, ndax kat mbooleem liggéeyu kër gi moom mii moo koy liggéey, waaye it tantam ji daf ko sonal lool. Saa bu nekk daf koy liggéeyloo ay liggéey yu metti, waaye it di ko dóor. Ginnaaw loole moom mi di Asu dafay weet di jooy, di wax naan lii nag xawma kañ la jeexa. Ginnaaw loole nag ka nga xamante ni moo di Awa, moom mi dafay jàng ji ca école ba, waaye it ka nga xamante ni moo di Asu, moom mi nag mooy des ca kër ga, waaye it di bale, di fobeere, di togg. Moom mi daal mbooleem lu war ca kër ga daal moo koy def. Nekk koo xamante ni nag dafa sonn lool. Tantam ji da ko sonal lool. Ca noone la Asu di continuer di dund ca kër ga, waaye it di mettilu mbooleem la nga xamante ni nag tantam ji moo ngi ko koy teg, waaye it di ko wan ne daal sa yaay nekkatu fi, waaye it sa baay nekkatu fi. Asu mi nekk ko tumuranke lool ca kër ga, waaye it tantam ji nag daf ko bañ lool. Kii nga xamante ni nag moo di Awa, moom mi nga xamante ni mag la ci Asu, moom mi saa bu nekk dafay ñëw ci Asu mi di ko toroxal la, waaye it di ko war ne daal sa yaay nekkatu fi. Saa bu nekk daf koy liggéeyloo ca kër ga, waaye it di ko kokkali, waaye it di ko reetaan, di ko ñaawal. Ginnaaw loole nag ka nga xamante ni nag moo di Asu dafay am lu ko metti lool. Benn bis ka nga xamante ni moo di Awa, moom mii nga xamante ni mag la ci Asu, ñëw ci Asu di wax ak moom ne ko ba pare nga fóotal ma sama yére yi, waaye it sama néeg bi nga baleel ma ko. Ka nga xamante ni nag moo di Asu nag daal di jéngu ne ko man mi maa lay baleel sam néeg, yow mi daa mel ni xamoo sa bopp de. Ca noone ka nga xamante ni nag moo di Awa nag daal di koy yuuxu ne ko yow mii nag fooyu nga de, kañ la la daan liggéeyloo ngay bañ? Waaye it mu daal di dem ca yaayam di ko kalaameeg Asu mi ne ko Asu mi nag daa mel ni xamul ne kër gi am mbindaan la fi. Dafa mel ni nag moo ngi tàmbalee fooyi, wala moom xamul ne kër gi am mbindaan la fi. Ka nga xamante ni nag moo di yaayam ne ko lan moo xew? Waaye it Awa mi daal di koy tontu ne ko man mi nag dama ko fóotloo sama yére yi, waaye it baleloo ko sama néeg bi mu bañ. Ka nga xamante ni nag moo di Maguette, moom mi nga xamante ni tàntale ci Asu mi, ñëw ci moom di ko yuuxu, waaye it di ko dóor ne ko daal maa ngi xaar ba kii di Awa liggéeyloo ti la nga bañ.
Ginnaaw bi nag nga xamante ni moo di Asu am na lu ko metti lool, waaye it dafay muñ, waaye it di wet di jooy di wax naan lii nag xawma kañ la jeexa. Kenn ne la Asu di woy di nekk ca kër googee nga xamante ni kër baayam la, waaye it dafa nekk ak tantaam ji. Tantaam ji nag di ko bundu xataal ca kër ga, di ko liggéeyloo ay liggéey yu metti, waaye it bàyyi doomam ji, waaye it di liggéeyloo kii di Asu. Asu nag mbooleem lu war ca kër ga moo koy def, waaye it du noppalu benn yoon. Kii nga xamante ni nag moo di Awa, moom mi saa bu xëyee dafa yor ab téléphone am, waaye it nekk ca néegam, waaye it nekk ca internet ba. Ka nga xamante ni nag moo di Asu di liggéey mbooleem liggéeyu kër gi. Ginnaaw bi loolu jàllee, kii di Maguette moom mi nga xamante ni tànta la ci Asu mi, benn bis nag mu génn, waaye it bàyyi kër gi ka nga xamante ni moo di Awa ak ka nga xamante ni moo di Asu. Ñoom ñaar ñi nag ñoo nekk ca kër ga. Waaye it ka nga xamante ni nag moo di Maguette daal di koy dénk ka nga xamante ni moo di Awa, ne ko lépp lu mu def ci kër gi daal nang ma ko wax, waaye it nang ko digal daal mu liggéey mbooleem liggéeyu kër gi, bu bañee nga woo ma wax ma ko. Ginnaaw bi loolu jàllee, benn bis ka nga xamante ni nag moo di Awa ñëw ci kii di Asu, moom mi nag di wax ak moom, waaye it di ko yuuxu. Ginnaaw loole nag ka nga xamante ni moo di Asu daal di mer lool. Ca noonee nag la ñuy jàppante. Ginnaaw bi Asu daal di koy dóor dóor yu metti, ka nga xamante ni nag moo di Awa moom mi nag daal di fay jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ginnaaw loole nag kii di Asu moom mi nag daal dinay tiit lool sax, di rëccu nag, di wax naan lii nag su ma yëgoon daal du ma ko def. Ginnaaw bi nag muy xalaat tàntaam di wax naan sama tànt daal bu yëgee lii tey lay dee, waaye it sama génn kër gi daal xaj na ci. Ginnaaw bi nag muy rëccu, ca noonee nag ka nga xamante ni moo di tàntaam daal di yegsi. Ginnaaw bi mu yegsee nag laaj ci lan moo xew ci kër ga, ka nga xamante ni moo di Awa daal di tontu yaayam. Ginnaaw bi nag mu ne ko bi nga génnee daal la doon xeex ak man, ca noonee nag la mu gaañ. Ginnaaw bi sama loxo bi nag dafa damm. Ca noonee tàntaam ji nag mer lool sax, waaye it di yuuxu ka nga xamante ni nag moo di Asu, daal di koy dóor dóor yu méttee métti, ne ko taa yi sax da nga am fit, yow mi fan nga jëlee fit? Ca noonee ka nga xamante ni nag moo di tàntaam ji di ko dóor, waaye it di ko yuuxu, ne ko bis ni ki tey nag xamal ne dama lay génne kër gi, ndax kat yow daa mel ni daal bu ma la bàyyee ci kër gi daal man mii ngay xeexal, xaaral ma génn la kër gi. Ca noonee la ko tàntaam génne kër gi. Ka nga xamante ni nag moo di Asu am na lu ko metti lool. Ginnaaw bi mu nekk ci mbedd yi, waaye it di fanaan ci mbedd yi, ndax kat moom mi amul fenn fu mu jëm. Baayam dafa teel a génn àdduna, yaayam teel a génn àdduna, bàyyi kook tàntaam ji, waaye it tàntaam ji doon ko bundu xataal, waaye it doon ko tortiire ci kër gi. Ca noonee nag ka nga xamante ni moo di Asu nekk ca mbedd ya, waaye it di fanaan ca mbedd ya. Benn bis genn góor gu am alal lool, nekkoon koo xamante ni ku ñu ràññee woon la lool ci wàllum alal, nekkoon ku bari woon alal ci ak dundam. Benn bis nag muy dawal ab otoom, ca noonee la seen ka nga xamante ni moo di Asu mu tëdd ca mbedd ya. Ginnaaw bi mu wàcc ca otoom, ñëw ci moom di waxtaan ak moom, ne ko soxna si, lan moo xew ba nga tëdd ci mbedd yi? Maa ngi la gis nga tëdd ci mbedd yi, lan moo xew? Ca noonee la ko kii di Asu tontu ne ko man nag sama baay dafa teel a génn àdduna, waaye it sama yaay teel a génn àdduna. Man nag maa ngi doon dund ak sama tante ci biir kër gi. Ginnaaw bi nag sama tante daf ma bañ lool, daf may bundu xataal ci kër gi, waaye te liggéeyu kër gi yépp maa ko daan def. Ca noonee nag laa jot ak doomam ju jigéen joo xamante ni nag daf ma sonaloon lool, daf ma daan tëkku, waaye it saa bu nekk daf ma daan fekk ma toog daal moo may tëkku. Ca noonee nag laa jàppanteeg moom, waaye it ka nga xamante ni moo di sama tante bi mu ko yëgee daal daf ma génn kër gi. Ginnaaw bi nag man mi aw ma fenn fu ma jëm, Waaye it loola tax daal may fanaan ci mbedd yi. Ginnaaw loole góor ga daal di jaaxle lool, di wax naan jëf ju bon ji nag, naka la ko nit mën a defee? Naka ngay génnee nit koo xamante ni nag amul fenn fu mu jëm, muy fanaan ci mbedd yi? Sa tànt nag nit ku bon la. Ginnaaw bi góor gi ne ko fompal say rongooñ, xamal ne daal dana la taxawu, waaye it jàppale la, waaye it lépp loo doon jooy, waaye it lépp loo doon metti lu daal danaa la ca taxawu. Ca noone la ko wax ne ko xam nga nu ñuy def, dañuy dem sama kër, bu ko defee daal ñu yeggale foofu waxtaan bi, ndax kat fii mbedd la. Ginnaaw bi góor gi daal di koy yóbbu këram, ca noonee nag la ñuy toog di waxtaan. Waaye it ka nga xamante ni nag moo di góor gi nekkoon ku bari woon alal lool, moom mi nag moo ngi doon wuyoo ci Moussa, nekkoon ku bari alal lool, nekkoon ab milliardaire bu mag lool ca dëkk ba. Waaye it di waxtaan ak Asu mi na ko Asu, dalalal sa xel, waaye it danaa la taxaw bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ni daal sa tante teg na la ko ci ay mettital daal, na nga xam ne daal loolee bis ni ki tey ay bànneex lay doon. Kër gi nag jàppee ko comme sa kër, waaye it jàppee ko comme sa kër baay. Kër gi daal lépp loo fi bëgg daal am na fi, waaye it na nga xam ne daal kër gi sa kër la. Ginnaaw bi góor gi ne ko man nag Yàlla daf ma nattoo, amuma doom ci sama dund, te nag samay at moo ngi dem, te alal ju bari ji nga xamante ni nag yor naa ko, bëgg naa daal bu ma demee ba faatu daal ma am koo xamante ni daal moo may donn, waaye it bëggoon naa daal doom joo xamante daal moo may donn, waaye it Yàlla dafa dogal daal amuma doom ci sama dund. Man nag amoon naa soxna, waaye it saa bu amee doom daal doom ji dafay delluwaat. Loole nag nekk am natt boo xamante ni Yàlla moo ma ko teg. Bis ni ki tey dama lay jàppee comme sama doom, waaye it na nga xam ne daal kër gi sa kër la. Ca noone la Asu nekkee ca kër ga, waaye it di fa dundu. Ka nga xamante ni moo di Moussa, moom mi nga xamante ni ku bari alal la, waaye it di ko teral. Asu nekk ca kër ga, waaye it di dund lu neex ca kër ga. Ginnaaw ay jafe-jafe yoo xamante ni daal doon na ko dund ca kër tantam jooje, mu mel ni nag jafe-jafe yooyee mujj na soppaliku bànneex. Ca noone la nekk ca kër ga, waaye it di dund mbégte. Ka nga xamante ni moo di Moussa bëgg ko lool. Benn bis ka nga xamante ni moo di Moussa di waxtaan ak moom ca kër ga, waaye it Moussa ne ko su ma sañoon nag dugal la ci école bi nga xamante ni nag moo nekkee ci sama wetu kër, bu ko defee daal nga jàng foofee, ndax kat jàng dafa doon loo xamante daal munta ñàkk, te man nag dama la jàppee comme sama doom, waaye it yow daal jàppee ma comme sa baay bi la juru. Ginnaaw loolee Asu daal di koy tontu ne ko papa, man nag lépp loo xamante ni daan naa ko dund ci ay jafe-jafe, loole nag soppil nga ma ko muy bànneex. Maa ngi lay sant, waaye it taxawu nga ma, waaye it man mii aw ma sa fay. Maa ngi lay sant, sant koo xamante ni daal am na tàmbalikaay, waaye it amul yemukaay. Maa ngi lay sant ndax kat taxawu nga ma. Boo neexoon coono yi nga xamante ni yaa ngi koy daj ci man, boo la neexoon daal du la ci fekk benn yoon. École bii nag ngay wax ne danga ma fay dugal, waaw man nga ma faa dugal, ndax kat man yàgg na bëgg am njàng lool. Bi ma nekkee ci sama kër tànta foofee nag mënuma faa jàng, ndax kat sama tànta daal kër ga daal dafa ma faa jàppee woon benn mindaan bu fa nekkoon. Waaye it daf ma daan bundu xataal, daan ma liggéeyloo liggéey yu metti. Loolee taxoon nag sama njàng dafa arrêté woon. Ca noonee la ñu ko dugal ca école boobee, ka nga xamante ni moo di Asu nekk fa, waaye it di góorgóorlu. Ginnaaw loolee moom mi di Asu nekk fa, waaye it nekk koo xamante ni ko jàmbaar la lool ci am njàng, nekk ko farlu lool ca njàng ma, waaye it am ca passeef lool. Ña nga xamante ni ñoom la bokkal école bi dañu ko naw lool, waaye it nekk koo xamante ni daal ku mën a jàng la. Ginnaaw bu ñu def examen, moom mi nag bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñoo jël première. Moom mi nekk koo xamante ni daal waa école ba dañu ko naw lool, waaye it bëgg ko. Ginnaaw bi loolu jàllee, Asu nag di woy di jàngee ca école boobee.
Waaye it nekk koo xamante ni dafa nangoo jàng lool. Saa bu wàccee bu ñëwee ci kër gi, waaye it di waxtaan ak kii di Moussa. Moussa nag di ko laaj ci wàllum njàng mi ba yaa ngi góorgóorlu, waaye it Asu ne ko man nag maa ngi góorgóorlu bu baax ci njàng mi. Asu nag di woy di jàngee ca école boobee, waaye it am fa ay at yu néew. Ca noone la am lii di baccalauréat. Moom mi di Asu nekk koo xamante ni dafa nangoon a sonn ci am njàng lool. Ginnaaw bi mu ñëwee ci kii di Moussa, waaye it di ko sant, ne ko maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, yow nag li nga ma defal daal dafa rëy lool ci man. Waaye it ka nga xamante ni moo di Moussa ne ko man dama la jàppee comme sama doom, waaye it bul jaaxle, lii nag jërut ay sant, ndax kat lii daal dafa mel ni sama doom bu ma jur laa koy defal. Lii ma lay defal daal dafa mel ni daf maa war, waaye it dafa mel ni daal doom bi nga xamante ni moom laa jur moom laa koy defal, lii nag jërut ay sant. Ca noone ka nga xamante ni moo di Moussa di waxtaan ak moom ne ko man nag maa ngi tàmbalee jëm mag te am na ay entreprise, am na alal ju baree baree bari. Alal joojee nag xam nga du may def, dama koy def ci sa tur. Léegi nag alal joojee yow yaa koy moom. Waaye it ca noone la jël entreprise ya def ko ci turu ka nga xamante ni moo di Asu, waaye it jël alal ja def ko ci turu ka nga xamante ni moo di Asu, ne ko man nag maa ngi tàmbalee jëm mag, léegi entreprise bi yaa ko moom, alal ji yaa ko moom. Ginnaaw bi Asu kontaan lool, waaye it di ko sant ne ko lii nga may defal daal rëy na lool ci man. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Moussa benn bis nag mu feebar feebar bu metti lool. Ka nga xamante ni moo di Asu jaaxle lool ci feebar bi nga xamante ni dal na Moussa. Ginnaaw bi ka nga xamante ni moo di Moussa commencé dénkaane, waaye it ka nga xamante ni moo di Asu ne ko bàyyil yi ngay def, yaa ngi may tiital, yow rek laa xam. Waaye itam Moussa ne ko lu mënta ñàkk faw mu am, man nag damay wuuji sama boroom. Loolu taxoon nag ma dénk la sama alal, waaye it dénk la sama entreprise yi yëpp ngir rek bañ mu tisaaroo. Bis ni ki tey daal xamal ne damay wuuji sama boroom, waaye it dig ma gëj a gis lool. Asu nag am na lu ko metti lool, waaye it jaaxle lool ngir Moussa mi nga xamante ni daal daf ko tàggu, waaye it di ko dénk ay baat ne ko man nag damay wuy ji sama boroom. Ca noone kii di Asu di jooy, waaye it jaaxle lool. Moussa nag ca noone la génn àdduna. Asu am na lu ko metti lool, waaye it jaaxle lool, di wax naan mënoon nga dund maag yow ba ci kanam, waaye it danga teel a dem. Ginnaaw bi loolu jàlle, Asu nag am na lu ko metti lool, waaye it mu xam ne daal dañu ko dénk, waaye it lii nga xamante ni nag dénk nañ ko ko ab responsable la, waaye it bu mu ko sàggane mukk. Ca noone nag moom mi di Asu nekk ca entreprise ba, waaye it ak ña nga xamante ni daal ñoom lay liggéeyal. Asu nekk ki jiite entreprise bi, waaye it nekk ki ëpp alal ca dëkk ba. Asu nekk koo xamante ni waa dëkk bi yépp dañu koy coow ngir alal ju bari ji nga xamante ni daal yor na ko. Ginnaaw bi loolu jàllee, kii di Maguette moom mi nekkoon tànt ci Asu mi, waaye it génne woon ko ca kër ga ak ka nga xamante ni moo di Awa. Kii di Maguette moom mi nekkoon tànt ci Asu mi, waaye it di waxtaan ak doomam ji na ko kër gi nag xaw na dëgër lool, waaye it nam demee woon demewu ko, ndax kat man sama liggéey bi dafa xaw a taxaw, te gis nga kër gi nii mu demee. Su ma soñoon nag entreprise boobu nga xamante ni maa ngi koy dégg ci dëkk bi, nga jéem faa dem déposé sa kayit yi, comme que nag jàng nga ba am bac. Ca noonee ka nga xamante ni moo di Awa moom mii nag dem ca entreprise boobee nga xamante ni kii di Asu moo ko moom de, moom mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk wenn baay, waaye it moom mi nga xamante ni daf ko daan toroxal, waaye it daan ko torturer ca kër ga, ànd ceeg yaayam ji. Moom mi nekk moo ngi dem ca entreprise boo xamante ni kii di Asu moo ko moom de, waaye it moom mi xamu ca dara. Ca noonee la dugg ca entreprise ba, waaye it daa di nuyoo, laajte ana borom entreprise bi. Ca noonee lañu ko wan borom entreprise bi muy Asu. Ginnaaw bi mu gisee Asu dafa tiit lool, di wax naan ndax juumoo leen, kii mooy borom entreprise bi.
Wala da ngeen may nax rek? Kii kay xanaa moomut entreprise bi. Ca noonee ka nga xamante ni moo di Asu daal di koy tontu ne ko man maay borom entreprise, man mi nag maa moom entreprise bi, maa ko jiite. Waaye it ka nga xamante ni moo di Awa ne ko loolu nan la mën a nekkee, nan nga def ba am fi entreprise? Ka nga xamante ni nag moo di Asu moom nag daal di koy tontu ne ko loolu nag xëy na yitteelu la, waaye it ana lan nga bëggoon? Ka nga xamante ni moo di Awa ne ko man nag dama bëggoon a liggéey ci entreprise bi, loolee taxoon nag tey ma ñëw fi indi samay kayit, waaye it bëgg koo déposé ci entreprise bi. Ca noonee ka nga xamante ni moo di Asu daal di koy tontu ne ko waaw, loolu nag amul problème, man nga fee liggéeyee, waaye it dinaa la xamal ne la lu waay rendi rek ci loxoom lay nàcc. Yéen nag di ngeen maa xeeboon, waaye it daan ma torturé ci kër ga, jàpp woole ma sax nit ca kër ga, waaye it jëf ju bon ju ne ngeen jëf ma ko. Man nag duma leen topp ci lenn, baal naa leen ci xol bu sedd guyu, waaye it mën ngaa liggéeyee ci entreprise bi, man nag duma fayantoo. Ca noone kii di Awa nag daal di rus lool sax. Ca noone la woy di liggéeyee ci entreprise ba, waaye it ka nga xamante ni moo di Awa ñëw ci yaayam di waxtaan ak moom ne ko yaay, tey jii laa gëm ne daal nit kenn waru koo xeeb, waaye it nit kenn waru koo teg lu bon. Xam nga Asu mi nga xamante ni moo fi nekkoon te ñu génn woon ko kër gi, bu ma la waxee ne la entreprise bi may liggéeyee moo ko moom, di nga ma gëm? Ka nga xamante ni moo di yaayam ne ko yow mi lu la dal, looy wax ni entreprise boobu kooku da kaa mën a moom, kooku fan lay jëlee xaalis bu mu jëlee entreprise? Waaye it ka nga xamante ni moo di Awa daan na ko man nag caaxaanuma, Asu moom moom entreprise bi may liggéeyee te man moo mu jël. Moom nag bi ma demee xàmmee na ma, waaye te waxtaan na ak man, nee na nag baal na ma ci xol bu sedd guyu, toppeetuma dara. Waaye it koroog dama rus lool ndax kat Asu li ma ko def ci kër gi, waaye it tey nag moom naa faye jëf ju baax ji. Asu nag ku baax la. Ka nga xamante ni moo di yaayam ne ko lii ngay wax nag mënuma ko gëm lu tudd dama ko gis. Nañu dem ca entreprise ba, bu ko defee nga wan ma ban Asu ngay wax, ndax kat Asu mi nekkoon ci kër gi daal jàpp naa ne mënta am ab entreprise. Nañu dem nga wan ma kookee ngay wax. Ca noonee la yaayam ñëw ci entreprise bi, waaye it nuyoo daal di laajte ana borom entreprise bi. Ca noonee la ñu ko wanee ka nga xamante ni moo di Asu, mu jaaxle lool di wax naan Asu yaa moom entreprise bi. Lay seetal àdduna rek, àdduna moo doy waar. Pourtant Awa doon na ma ko wax léegi de, waaye man gëmuma ko. Ka nga xamante ni nag moo di Asu ne ko waaw, man maa moom entreprise bi. Ginnaaw bi tantam daa di rus lool, waaye it gàcce topp ko. Ca noonee nag mu koy baalu àq ne ko man nag maa ngi jéggalu lépp loo xamante ni nag def naa la ko ci jëf ju bon, maa ngi koy jéggalu, waaye it di sàkku nga baal ma àq, waaye it lii daal boo dee mu doon tey daal duma ko def mukk. Ka nga xamante ni moo di Asu ne ko man nag baal naa la bu yàgg, lépp loo ma def daal jéggal naa la ko, waaye it maa ngi lay xamal ne la lépp lu waay rendi rek ci loxoom lay nàcc, lépp lu waay jëf ci jëf ju bon rek bis dina dikk daal jëf joojee tuuru ca kawam. Maa ngi lay dénk ne la xamal ne àdduna bii lu waay def boppam, kenn deful kenn dara. Waaye it jëf ju bon jooje nga xamante ni daan nga ma ko def, jëf joojee kat daan na ma metti, waaye it baal naa la ko ci xol bu sedd guyu, man nag toppee ma la dara. Ka nga xamante ni moo di tàntam rus lool, waaye it di rëccu mboolem loo xamante ni nag def na ko. Ca noonee la ko laaj ne ko waa yow nan nga def ba am entreprise bi, fan nga war a jëlee xaalis bu bari bii ba mën am entreprise bi? Ka nga xamante ni moo di Asu ne ko man nag entreprise bi ni ma def ba am ko lew na ma, waaye it sàccu ma ko, tir ma ko. Gis nga bis bi ma génnee sa kër, bis boobee laa dajeeg génn góor goo xamante ni góor gu màgget la. Moom nag dafa bari woon alal lool ci ak dundam, waaye it amul doom. Amoon na soxna, waaye it saa bu amee doom rek doom ji dafay faatu. Moom nee na àddunaam li ko fi naqari mooy ñàkk am doom, ndax kat dafay bañ a faatu du am doom ju doon alal ji, te moom dafa bari woon alal lool. Ginnaaw bi ma gisee di waxtaan ak man, am ak ñeewante lool ci man, ca noonee nag laa ko expliqué sama situation, waaye it ak li mu doon dund sa kër googee ak jafe-jafe yi nga xamante ni nag doon nga ma ko teg.
Ginnaaw bi xoolu yërmande daal di koy dugg, ca noonee nag la mu yóbbu këram. Ginnaaw bi mu yóbbee këram nag di ma teral, waaye it lépp loo xamante ni daal yaa ma ko doon def ci jëf ju bon, loolu nag daf koo soppi jëf ju baax. Ca noonee laa nekk ca këram googee, waaye it yàgg naa fa lool. Ca noonee la ma dugal ci benn école ma fay jàng. Ginnaaw bi ma fay jàng ab diir, suñu borom dogal ma am la nga xamante ni moo di baccalauréat. Ca noone nag la jël mbooleem alal ju mu amoon def ko ci sama tur, ak mbooleem entreprise yoo xamante ni amoon na ko daal di koy def ci sama tur. Ginnaaw bi moom mi nag may woy di nekk ca këram googee, waaye te suñu borom dogal moo daal di génn àdduna. Avant muy génn àdduna moom nag dénk na ma ay baat, mooy alal yii ma la jox nag na nga ci dimbale, waaye it na nga ci taxawu nit ñi. Képp koo xamante ni nag yaa ko tane ci benn côté na nga ko taxawu, waaye it bul ko seetaan mukk. Loolu nag bokk na ci ma jël sa doom ji, waaye it muy liggéeyee ci entreprise bi. Entreprise bi nii laa def ba am ko, sàccuma ko, te yawuma ko, waaye it daf ma lew dong. Ka nga xamante ni nag moo di tàntaam ji rus lool nag, jaaxle, waaye it di wax naan maa ngi jégalu de mbooleem lu ma la defal ci aw ñaawteef, maa ngi koy jégalu, waaye it bu démb doon tey li ma la doon def daal duma la ko def mukk, ndax kat loolu daal amul benn njariñ. Waaye it ka nga xamante ni nag moo di Asu ne ko man baal naa la, loolu nag jarul nga koy fàttaliku. Ca noone la Asu yëkkatee xaalis bu baree bari, waaye it daal di ko jox ne ko jëlal lii maa la ko may. Waaye it tantaam ji rus lool, waaye it di wax naan Asu yaa ngi may jàngal àdduna de, lii nag lebal ma la ko mukk. Bu nekkoon nag li ma la lebal nga may fay, waaye it lu bon nga may fay, lii nag lebal ma la ko. Yow nag nit ku baax nga, la ma la lebal nag mooy lu bon, waaye it jëf ju ñaaw laa la lebal, lii nag lebal ma la ko de. Yow nag nit ku baax nga, nit ku yaru nga, waaye it la ma la doon def daal maa ngi koy rëccu di ko jéggalu. Ginnaaw bi loolu jàllee, Asu nag di woy di nekk ca entreprise ba di fa liggéeyee saa bu nekk. Waaye it bu ñëwee ci kër gi di waxtaan ak yaayam ne ko yaay, suñu gàcce gi nag xawma fan lañ koy waxee. Lii moo tax nag àdduna booy def na nga def lu baax. Suñu gàcce gi nag gàcce gi xawma fu ñu koy waxee. Ka nga xamante ni nag moo di yaayam ne ko man nag maa la gën a am gàcce, ndax kat man mi maa ko daan toroxal, yow mi nag naam daan nga ko toroxal, waaye it man mii maay ndey mbill gi, man nag kenn demul ma des, man nag maay nit ku bon gi. Waaye it maa ngi rëccu mbooleem loo xamante ni daal def naa ko ko, waaye it jàngal na ma àdduna de, xale bi jàngal na ma àdduna bu baax a baax a baax. Ndax kat bu nekkoon daal li ma ko lebal la may fay, kon nag lu ñaaw la may fay, waaye it lu baax la may fay. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni nag moo di Asu di ñëw ca seen kër googee, waaye it di waxtaan ak ñoom. Ginnaaw loolee ñoom ñi nekk ci jàmm, waaye it nekk ci salaam. Lii mooy histoire biñ leen indiloon tey jii ci suñu chaîne bi di suñu Histoire en Wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog yam ci suñuy vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jëriñoo. Waaye it chaîne bi am na yeneen ay histoire yu am solo lool yu fi nekk. Bul fàtte nga wax ñu nan nga jàngatee histoire bi ci commentaire yi. Kon ñoo ngi leen di joxaat beneen daje ci yeneen ay histoire yoo xamante ni danañ ko ànd ak yéen ci chaîne bi di suñu Histoire en Wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon nag ñoo ngi leen di joxaat beneen daje ci yeneen ay histoire. Jërë ngeen jëf.